Taxawaat na fi ci diggante Pokola Pokola ak ki nga xamante mooy Blindé Blindé. Ñaari dof laa fi gis, ñaari dof, ndax Blindé bu mag bi dof la, Pokola dof la, ñaari dof lañ fi daje. Blindé, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax. Ginnaaw Yàlla ba ñu sante suñu ñaari waajur, di sant suñuy am di jaamu ñëpp, suñuy nit ak seeni nit, seeni nit ñoom ñëpp di leen woo si combat bi. Noonu la demee nag, le 6 ñu ñoo ko fa am. Waa Kër Massar yëpp nañ leen génn wane suñu bopp.
Yëpp.
Noonu la demee nag, Kër Massar yëpp, 100% Kër Massar bi ñooy ñëw le 6.
Ah.
Noonu la demee nag.
May ko mu nuyoo, Pokola.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli sama ñaar waay. Waaw, yow ma lu ma koy wax.
Bàyyi ma teel.
Yow ma lu ma koy wax, dañoo daanu laa ko wax.
Mais yow teel nga ko agressé de, jege si.
Non, ki damaa xam lu ma koy wax moom. Dañoo rek daanu, waaw.
Kii saa waay seekul maa moom dara bi mooy suñu premier combat. Bëre na, bëre waat, bëre waat na. Le 6 da la ñuy indi. Firi sa goon. Le 6 da la ñuy indi, firi sa goon, rëkk sa noon, jàmbaarloog say noon, ngir ñu mën a xam ki nga doon. Yow mi ko doon, ñooñu yaa koy def ngir ñu mën a xam yow ki nga doon. Yow doo dara yow.
Yow
Yow doo dara. Le 6 di nga xam lépp. Le 6 di nga xam lépp ak ci Serigne Bamba. Doo dara, doo def naa ko yow. Doo dara yow.
Dama koy dagg de, dama koy dagg de.
Man la Blindé.
Yow doo Belende, doo dara yow booy.
Man la Belende.
Doo ndey Belende booy.
Jël bakkan bi, yow doo dara. Le 6 di nga xam lépp ak ci Serigne Bamba.
Booy papa nga tudd.
Voilà, tu noonu la demee kax la loolu du dara, dama lay dóor fa gaa boo def lay naagee ñu Kër Massar lañ jógee. Ñu amee lu ñuy ragal. Ginnaaw raay la jógee, ginnaaw raay la jógee.
Fay matu, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Nga taxawlu fi tey ay combat yu neex a neex, combat yu doy waar. Rawatina combat bi nga xamante ne mooy Caatu Feeraay, tëggoon nga ko bii passé, mu apporté la dara, looloo war nga tëggaat ko. Ñu gisaat beneen combat mu war a dox ci diggante Paate ak Zigiri, muy ay combat yu neex.
Waaw, tey booy xool ñun booy yi dañuy nekk ak ñoom quoi, ku si nekk xam nañ loo mën. Caatu Feeraay tëggal nañ ko, indi ko fii, mu def arène nationale lu jéggi dayoo yoo xam ne mbëru arène yi sax duñ ko def. Moo tax combat bi ñu jël ko, aj ko, yóbbu ko, def ko grand combat. Moom tey mooy waaj mobilisation bu am doole, jël na ay bologu ticket yu bëri di wax. Waa kay adversaire am tam mooy waaj. Moom bii mooy premier combat moo ko tëggalee. Moom si taatu stade bi la dëkk, Pikine la dëkk. Booyam dañuy dox rek dugg si stade bi. Waaw, di ko wax mu waaj, am na combat mook Caatu Feeraay, ñoom ñaar ñoo bëri grand combat bi. Drapeau ma tuddee ko Abdou Lahad, muy coordonnateur Pastef bu Jaxaay, di ko woo si combat bu ñëw jàpp si bu baax, incha Allah. Waaw, di wax tamit Zigiri ak Paate, ñoom mooy combat spectaculaire bi nga xamante moom lañ si dugal. Waaw, xam nga ñun sax suñu làmb rek dañ si dugal benn combat boo xamante ni ku ñëw seetaan si, bu amoon stress, boo ñibbi doo ñibbi waale ak stress. Di wax kay.
Nan ngay def ba loqati booy? Ndax saa boo ñëwee, boo xoolee yow booy yi nga xamante ne ñooy toj ci làmb ji, ay ñoom Ada Fass, ay ñoom Sigil, ay ñoom Poutine, ñëpp yow yaa leen njëkk a génnee.
Waaw, noonu la demee. Comme li ma la wax rek, tey Yàlla daf ñoo dimbali, tey ñu xamante ak booy am ak ñoom link. Tey ba léegi booy ñooy bëre arène, mais man la ñuy déglu pour ma ñëw, te xam naa ne ma ñëwee ñoom ñëpp sama loxo la yëmu jeewaat. Te maa ngi ñëw léegi yàggatu, incha Allah. Jiitu nañ ma, mais maa ngi seen ginnaaw. Comme li ma leen di wax rek, jamono jii nii mun nañ maa classé si promoteur yi ndaw yi, mais léegi-léegi du yàgg dara, mais làmb si sama loxo lay mujjee quoi. Waaw kay, waaw, booy yi ngay gis, man sama làmb day am yenn promoteur dañuy teg seen siège pour xool méta yan booy la déclenché pour ñu mun leen tëgg. Kon loolu noonu dañ siy sant Yàlla. Amaana tey tëgguñu lutte avec frappe, lutte simple la ñuy tëgg, mais promoteur ñoo ngi ñuy bàyyi xel, ndax suñu journée dañ koy def loo xamante ni yenn promoteur sax duñ ko def. Ndax king mercredi ak jeudi am dama ko bëgg a téye sama loxo ba déwén nañ xam ne kat Méta fii nii moo fi tëgg mercredi mu neex, wala mu tëgg fi jeudi mu neex. Te yow xam nga si dara, boo ñëwee sama làmb da ngay gis baaxu, da ngay gis tuus, da ngay gis ambiance, da ngay gis mobilisation, stade bi day am nit te day neex. Ndax làmb dama koy jox àkkam, lu si wax dama ko siy def. Tayelu ma ko waa man, tayelu ma li may def nii, sama temps laa siy def, def si lépp loo xamante ne da koo aajoo. Jàpp ma ne ay combat yi ndaw laa tëgg. Su ma tëggee làmb damay jàpp ni combat royal laa tëgg. Moo tax lu ma war a def dama ko siy def. Di woowaat sponsor yi ñëw jàpp si bu baax. Len na tey jii ne autorités yi nekk Jaxaay tamit ak département Kër Massar, man seeni doom laay génnee. Li may def nii amaana ñoom mënuñu koo def, man maa leen koy defal, nañ ma ñëw dooleel. Mais nit dooleelu ma comme gars yi naan Méta daa nekk si ginnaawam, kenn nekku sama ginnaaw. Man liggéeyu ma xaalisu banque, def ma pere di tëgg làmb, kenn lebalu ma ma tëgg làmb, kenn nekku sama ginnaaw. Samay moyenu bopp laay demee di si tëgg. Moo tax booy buñ gisee loolu noonu ak nu ma koy jaayantee di leen tëggal làmb, moo tax booy dañuy gën a jàpp. Soo xool Ada Fass, combat bi passé dafa daan, su guddi gi la ñëw sama place, mu ne Méta yaa ma génnee, kon te du ma la mës a fàtte. Te bëri na boo yoo xamante ne ñoo ngi si làmb, ay sigil bu yëmbal, ay Poutine côté yëmbal, boo yooyu yëpp dooy xool man maa leen génnee, ay bébélis. Soo xool Baba Jaxal ki mu mujjee bëreel Nu mu tuddati waaye Babou Jaxal ki mu dee bëral Kirigu maa ko lancé sama lamb la jógee ñëw dugg si arène bi. Comme maa ngi naan sama loxo quoi am na barke. Boo yi ma tëggal yëpp ku si dugg si arène bi da ngay am coow, dañ lay xam te tamit incha Allah da ngay daan. Waa kay, li may tàggatoo mooy Catalina.
Mooy borom Tampico, borom King, borom Arménian, la femme brave.
Catalina, King Boisson, lamb amul seen fay. Ñoom xàmmewuñ promoteur bu bees, xàmmewuñu promoteur bu fi yàgg, xamuñu promoteur bu ndaw, xamuñu promoteur bu mag, ñoom ñëpp la ñuy jàppale. Lamb bu fi am da ngay gis baasu King Boisson bi takk. Kon moom lamb amul fayam quoi. War nañ kaa delloo ndikkal ñun promoteur, ndax daf ñuy jàppale, daf ñuy taxaw. King Boisson di ko ne kontaan nañ si yow bu baax a baax. Waaw, bii nag na nga gën a jàpp ba jàppoon nga si, mais bii na nga si gën a jàpp ndax lamb ji des na te signature yi tamit desaan na. Lépp loo xamante ne war nañ ko def pour jaay bés bi wala pour jaay King Boisson ak King Café bu bees bi, dinañ ko def incha Allah. Waaw, ne na tamit di woo ñëpp, di woo site internet yi. Site yi moom ñëpp samay gaañ lañ, maa ngi leen di ubbil samay bunt. Comme li ma lay wax, man sama lamb du ma joxe benn accréditation. Ku ñëw dama lay bàyyi nga jàll, nga dugg def sa liggéey dem. Donc Ziggy ak Paate rek, ku rate seen ambiance rek rate nga lu neex. Di wax gars yëpp ñu ñëw ne ñun tamit yaa xam te wuñu quoi, te xam nañ fi ñu jëm, xam nañ luñ koy may, am nañ patience. Te lépp li nga xamante ne tey ñun tayaluñ, yaafu suñ lu ñu war a jëli dañ koy jëli. Te lu ma lay wax rek, âge bi ñu am nii di tëgg li ñuy tëgg, yenn promoteurs yu mag yi ba ñuy am âge bii nii, ñoom ñun luñ mën nii wala luñ sañee def, ñoom sañ ñu ko woon def. Kon am nañ njort ba rafet ni ñoom balaa maa àgg si âge bi ñu am dinaa fi tëgg combat royal incha Allah. Ndax Yàlla mooy maye, Yàlla buy maye mooy fi. Du ma topp si ginnaaw kenn, du ma dungoo kenn, yaakaaruma si kenn. Yàlla bu ñu yaakaar si Yàlla boobu laa yaakaar. Tàllalu ma kenn sama loxo, waaye ku ma jàppale ma jël. Di leen jox rendez-vous le 6 février fii si arène nationale, muy suñ deuxième journée si saison bi incha Allah. Le 6 février arène nationale, grand combat bi mu ngi dem si Caatu Yaraax ak doomu Pikine. Booy fii Pikine la dëkk, Caatu Yaraax Yaraax la dëkk. Waa kay moom ñu waa doomu Pikine bi ñu naan ko Mopol 2, mook Caatu Yaraax ñooy bëre incha Allah grand combat bi. Di woo ñëpp ne leen maa ngi leen di tàllal sama loxo, ngeen ñëw jàpp si combat bi, jàpp si journée bi mu réussir incha Allah. Kontaan naa si Kenn du yow.
Jaajëf. Combat taxawaat na fi ci diggante Pokola ak ki nga xamante mooy Blindé. Blindé, ñaari dof laa fi gis, ñaari dof, ndax Blindé bu mag bi dof la, Pokola dof la, ñaari dof lañ fi daje. Blindé, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax. Ginnaaw Yàlla ba ñu sante suñu ñaari waajur, di sant suñuy am di jaamu ñëpp, suñuy nit ak seeni nit, seeni nit ñoom ñëpp di leen woo si combat bi. Noonu la demee nag. Le 6 ñu ñoo ko fa am. Waa Kër Massar yëpp nañ leen génn wane suñu bopp.
Beeg yëpp.
Noonu la demee nag. Kër Massar yëpp, 100% Kër Massar bi ñooy ñëw le 6.
Ah.
Noonu la demee nag.
May ko mu nuyoo, Pokola.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli sama ñaar waay. Waaw, yow ma lu ma koy wax.
May ma tëll.
Yow ma lu ma koy wax, dañoo daanu laa ko wax.
Mais yow teel nga ko agressé de, jege si.
Non, ki damaa xam lu ma koy wax moom.
Ah.
Dañoo rek daanu, waaw.
Kii saa waay seekul maa moom dara. Bi mooy suñu premier combat. Bëre na, bërewaat, bërewaat na. Le 6 la ñuy indi firi sa gon. Le 6 la ñuy indi firi sa gon, rëkk sa noon, jàmbaarloog say noon, ngir ñu mën a xam ki nga doon. Yow mi ko doon ñooñu yaa koy def ngir ñu mën a xam yow ki nga doon. Yow doo dara, yow doo dara. Le 6 di nga xam lépp, le 6 di nga xam lépp ak ci Serigne Bamba. Doo daw dara, doo dem naka yow doo daw dara yow.
Dama koy dagg de, dama koy dagg de.
Man la Belende.
Yow doo Belende, doo dara yow booy.
Man la Belende.
Doo ndey Belende booy.
Jël bakkan bi, yow doo dara. Le 6 di nga xam lépp ak ci Serigne Bamba.
Booy papa nga tudd booy.
Voilà, tu noonu la demee kax la loolu du dara, dama lay dóor foog ah. Doo def ngay naage ñu Kër Massar lañ jógee. Ñu amee lu ñuy ragal.